Waaw, comme li ma la wax nii, bu fekkoon ne jamonoy temps Daaray Kocc la woon wala jamonoy tey, même si toogaay, balaa kenn démarré sax ci film wala leneen, dañuy xool toogaay yi baax na wala baaxul. Boo toogee toogaay bu jekk, ñu ne la déedéet, toogeel nangam, toogeel toogaay nangam. Soo ko mënee daa ko toog, mu neex la daa ko toog, mu naqadee la daa ko toog, wala ñu dàq la nga dem.
Wala nga dem.
Boo demee ñu tegaat beneen artiste mu ñëw joué li nga doon joué. Mais léegi jamono léegi bi loolu amul.
Maanaam dañ leen daan yar, di leen tàggat même ci biir troupe yi.
Waaw kay. Ba waaw, dañu doon dem di répété ji.
Famille la woon.
Dañu daan dem di répété ji, di ñëw dem di répété ji. Léegi répété Léegi da ngay jël xale, benn xale bu jigéen fale wala xale bu góor fale rek.
Répétition amatul, déedéet.
mu ñëw Rek nga ne ko joué, waxal nangam, waxal nangam, waxal nangam.
Mu rafet rek.
Ñun dañu daan dem di répété par jour, di répété, répété ba pièce bi mokk rumbux, ñu door a koo filmer. Toogaay bu jekk du fa am, wax ju ñaaw boo ko naree wax, wax bu ñaaw, ñu ne la changer wax boobu. Wax boobu yiwul, ndax ñi koy seetaan, kilifa diine yi dañu koy seetaan, tarixa yi dañu koy seetaan. Nga dindiwaat ko.
Dëgg la.
Mais léegi loolu amul. Léegi lu ma neex ma wax. Da nga gis xale bu jigéen boo xam ne ñun ñi nga xam ne dañu man ma nga xam ne léeg-léeg ñu woo ma si tournage, ma ñëw toog nii, maay du ma nekk réalisateur, mais maay mujj, maay muy sama xol mooy metti ba maay mujj ni leen kii lii du yoon.
Ba da ngay jóg dugg ci.
Te fekk dama ñëwoon toog noonu rek. Maa mujj ni leen du yoon, parce que caméra bu la xasee teg, réalisateur bi moo war a wax wala maître en scène bi wala kii directeur artistique.
Dëgg la.
Mais da nga gis xale bu jigéen boo xam ne xamul dara, mu wax eh coupé leen nag, te yoonam nekku ci. Parce que réewande dafa ci àndaat.
Parce que xam nga lu man, pour man li ma gis mooy liy waral loolu mooy tàggatuñ leen ni mu waree balaa ñuy dugg ci li nga répété wuñu.
Répété wuñu dara, dañu leen jël noonu rek.
Xamuñu règlement yi, xamuñu si dara.
Waaw. Ñaareel ba nga gis ku créer troupe, yor troupe normal, troupe bi boo ko tegoon si yoon, troupe bu baax lay doon. Mais sa troupe boobu, li koy tax mu am xuloo wala mu am wax yu sew mooy da nga siy jël benn xale bu jigéen bi rek, tànnal ko sa bopp, def ko sa gel, teg ko si kaw ay moromam, te du yoon. Parce que dina si am ñoo xam ne ñoo koy mën si jouer fuuf, ñoo koy dàq jouer, dàq ko taxawaay, dàq ko dugg génn, Nga favoriser ko si seen kaw, mu rew si seen kaw.
Mais dañ koy favoriser.
Am na fi du jeex du xaaj.
Dëgg la. Ñu gis ne yu mel noonu tout le temps moom mooy def buzz. Bu ñu xoolee comme film yooyu ngay, comme film yi ñuy wax léegi, yi ñuy gën a gis lu bon, film boobu mooy gën a def buzz, mooy ëpp ay vues, moom la nit ñi di gën a seetaan.
Lu ko nit ñi ëpp lu ñu koy seetaan, nit ñi yiw ñi du ñu ko seetaan. Nit ku yiw du ko seetaan, nit ku xam lislaam du ko seetaan, nit ku xam dëggantaan lu Yàlla wax du ko seetaan, nit ku am worma du ko seetaan. Ñi koy seetaan mooy ñi nga xam ne si côté boobu la rek, moroomu ñooñu la ñooy wax waaw diw kay mu ngi def bës, mu ngi def. Xam nga lan mooy bës? Ñoom xamuñu ne diw dafay def bës. Bu ñu seetee léeg-léeg man ma wax wax boo xam ne nit ñi duñu xam lu tax ma wax loolu. Dof rek mooy daanu ñu koy bës. Dof mooy daanu ñu koy bës. Ay affaire damaa am bës, damaa am bës. Benn xale bu jigéen mas na ma ko wax temps yi moom, man artiste laa comme yow. Ma ne ko wax nga dëgg de, waaye comme man nga wax, man góor laa, yow jigéen nga. Te ba may théâtre xëy na juddoo, te li ñu ma doon jàngal, ma koy jàng ci école des arts, ñu naan ma toogel ni, waxel ni, kenn jaaralewu la. Nga ñëw naan ma artiste laa comme yow. Même boo ma gënoon aay sax, sa maam la wala sa papa la.
Wax dëgg Yàlla.
War nga rafetal sa wax.
War na la def doyen.
Waaw, mais ñoom xamuñu loolu.
Dëgg la.
Ñoom pour ñoom rek ñoo def bës.
Ñoo def buzz, dëgg la.
Te am na ñu fi nekk ñu mën a théâtre nag. Loolu moom ñu wax ko, même troupe yi ñu wax troupe yi ndaw yi wala leen, am na si ñu mën théâtre ah.
Dëgg la.
Am na si ñuy théâtre normal.
Comme ñan Ban exemple nga ñu mën a jox tey si troupe bi? Ñi nga xam ne yaa ngi leen di gis ñuy
Tey fi tey man tey boo doon xool si artiste comédien yu ndaw yi, kan pour kan moo siy pen? Waaju baax lay nekk.
Ah, waaju baax. Gis nga sa bopp ci moom.
Moom moo war nekk man. Waaju baax laa gis dina jouer ba bàyyi. Du wañ kanamam pour ñu ree ko. Du déconner pour ñu ree ko.
Dafa naturel si moom.
Day jouer naturel rek, bu ñu ku bëgg a ree di nga ree, ku bañ ree di nga ree. Man noonu laa mel. Man séntuwuma ku ma ree si théâtre. Man maay wax rek sama wax. Boo waree ree di da nga ree, boo warul ree di nga ree. Ñaareel ba, Saneex, kan moo ko gën a gën nekk ak gor ñi yore jëmmu comédie? Amu fi. Mais xoolal léegi Saneex. Du comédie leen ngeen ko xamee woon.
Waaw.
Xool ko léegi, mooy meilleur artiste dramatique si kilifa. Mooy meilleur, ku ko waxulee daa ko wax. Saneex mu sol yéreem te toog nii di wax waxu kilifa, mooy meilleur, parce que jëmmam moo ko wane.
Dëgg la.
Te comédie la Saneex commencé woon.
Te mën na comédie ba léegi mën na ko. Mais bii mooy meilleur si ñun ñi ñëpp dañu kontaan si moom si affaire boobu. Waaw.
Dëgg la.
Mais daan nañ gis ku ci mel ne ñun démb bi ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñëpp yéen nekkoon Daaray Kocc, mais ñu gis léegi bëri na ay projet yoo xam ne dañ leen ci gis. Yow nag temps yi passé am na benn projet bu ngay liggéey.
Choix.
Ñoom Sora Mbaye.
Choix.
Waaw, seen benn série boo xam ne yaa ngi ci liggéey ak ñoom.
Waaw, xam nga lu tax ay série yu bari du leen nu si gis? Ñooñu ñoonu woowul. Am na ñoo xam ne duñu nu bëgg a woo. Dañu yaakaar ne bu ñu nu wooyee, bu nu suyee rek nun la ñu tudd ndax bayre bi wala leen, mais déedéet.
Ngeen jël buzz bi.
Du loolu. Même bu ñu nu wooyee, bayre bi du ñu ko jël.
Dëgg la.
Bayre bi du ñu ko jël. Ñoom am nañu bayre, ku mën dëggantaan man looy def. Sa bayre bopp nga yam. Il faut nit ñi xool la, mais ñoom looloo tax du ñu nu woo. Nun nag dañu nekk nit ñoo xam ne boo nu woowul si sa série, dañuy toog rek suñu kër.
Dëgg la.
Ba nga woonu, boo nu wooyee nu suyee la, boo nu woowulet noo ngi si suñu kër toog. Bu nu amee soxla wax suñuy doom wala suñuy fans. Ñun am na nuy fans yu am kenn ñu kenn ëppul xaalis. Am na nu fans yu kenn ëppul xaalis. Te duñu leen ñaan, duñu leen woyaan, ñoom ñoo nuy xool dinu jox xaalis.
Jàppale.
Dañu gis ne comme fi ma léegi artiste, gis nañ léegi buzz actuellement, jamonoy buzz la ñu nekk ba mu jaral sax yenn artiste léegi boo xoolee ay yeneen vidéo yu bari ñu ngi féetlu si internet bi ay nit photo na fi taatam mu
Bul ni jamonoy bës, da ngay wax jamonoy def lu ko def ku nekk lu ko neex. Aw du bës de, loolu du bës. Lan mooy bës? Ñu lay tudd.
Ah waaw, loolu.
Bu dee loolu kay noo leen ëpp bës.
Loolu la ñuy tuddee buzz.
Ñaata at ñu nuy tudd ba léegi? 60 at. Man ñaata at may théâtre ba léegi ña nga may tudd. Bu noo àndeek ñooñu ngay wax noonu, ñu woo ma man, ñu tudd ma man. Loolu mooy bës ma, mais pas bës def lu ma neex, sol lu seere, góor di la gis sa awra yëpp ñu xam ne mu toll, xam ne mu mel.
Ndax tey bu ñu xoolee Vidéo yu bon yu bari yi ñuy gis ci artistes yu ndaw yi lay lay jóge, ñuy wane seen taat di
C'est pas normal. Ah waaw.
Ku ci mel ne ngóor bi série Adja temps yi passé
waaw nguur ak
Léegi nag nun artistes yu mag yi ñu ngi def coûte que coûte pour bonal nu, mais c'est pas vrai, du ma nekk.
est-ce que pare woon tamit pour xeex loolu tamit pour mu deñ?
Waaw, ñoom ñoo bëgg nu am wax ju ñaaw te du mënu nun amuñu ko ba pare. Zéro faute ñun waa jamono yi tey daara ko du nu masunoo wax lu ñaaw, masuñoo def lu ñaaw, du nu ko def.
Ndax ñoom.
Loolu man bokk man de du ma ko def.
Dëgg la.
Waaw, fa laay duggee yow tuuti nga laaj leen si li nga xamante ni tamit li jëm si mbirumu ministre bi nga xam mooy gérer mbirumu culture, nan la ak yoon dip boobu ak léegi seen kàddu ak foofu ak ñoom, ndax aide yi nga xamante ni ñu ngi ko doon génnee di ko subventionné li nga xam mooy artistes yi, est-ce que yow jot nga sa wàll?
Ñëpp artistes yu bare jot nañu, même ñu dul artiste sax jot nañu. Ñoo xam ne barke Dembo Ndiaye la ñu si nekk, amuñu sax un mois bi ñuy fay aide bi, dañuy dem rang ñu fay leen. Waxuma la ak man nga xam ne man fu ma fan, man fan laa retraité nga yaakaar yow? Man métier laa yore ba may retraité. Man PS man laa, man PS man laa. Ministre de la culture, xaalis bu président mas a joxe, ministre de la culture génn na xaalis si loxoom, si yëfu boppam, woonu nun artistes yu mag yi, kenn par kenn la doon woo, ñu dem bureau ba mu jox nu xaalis. Yaa ngi dégg? Ah, aide bi président joxe woon noonu ba gaay artistes yi di kaas, ñi jiite woon groupe yi, ñi jiite woon groupe yi ñoo def lu leen neex. Ñoom ñi jiite woon groupe yi laa ko de, ñi am groupe jiite groupe yi, seeni artiste ñoo doon kaas, parce que groupe bu nekk seen artiste nee ñu joxuñu nu dara lu baax. 30 000 la ñu doon joxe, te du woon 30 000, nekkul woon ku ne 30 000 xaalis waaye 3 milliards et quelque. Ñaata artiste moo nekk Sénégal? Si ñi nga xam ne ñoo waroon nekk vrai artiste, troupe yi nga xam ne ñoo nekk vrai vrai troupe jàng théâtre ba am si kayit, bu ñu ko joxoon ñaata la ñuy am ko kenn ku ne? Mais ngan la da ngay gis ngan la goo xam ne tey tey la ñu ko woo monsieur kii rek dem bees daa dañu lay laaj noo tudd. Man danaa toll fu ñu may waxee noo tudd. Est-ce que xam nga man ñaari fonction la ñu ma war a fay? Comédie dañu ma si fay, musique dañu ma fay par force, parce que man membre laa si BSDA. Man de musique laa def ba pare doo ñëw di def ay théâtre. Man orchestre Nder orchestre laa bokkoon, man ak Pape Fall bii di way salsa moo doon sama directeur orchestre. Man boy pen la ñu ma doon wax Nder orchestre. Ba ma demee gars yi bëgg maa bañ fay naan artiste comédien yi bokkuñu ci. Dama ne leen taal leen machine bi, ma ngeen taalee gis ma. Man du ma nekkuma artiste boo xam ne damay ñëw ñanaa ma noo tudd. Dañu taal machine bi mu génn boy pen bu Ndeer, dañu ma fay suma xaalis ci musique. Ministre bi si boppam Du ni mu nekk sama xarit Ablaye Diop, mu ngi def lu mu mën ak lu mu mënul. Man maa la ko wax te artiste yëpp a ko wax.
Kuy sone?
Ah, xanaa moom nga déggoon sànq.
Non, dangaa kase rythme bi fi ñu nekkoon, dafa neex nga kase dugg ci ay.
Jëlal ku këppal rek, man noonu laa
Non, Non, mais dangaa waroon foofu dafa tàngoon, dangaa waroon bàyyi mu
juróom def ko parti parti. Jëlal, demal rek, demal.
Dama rek.
Waaw, léegi aussi
mën nga demaat fu tàng fu nga tàng woon rek.
Aussi ñu gis ne série yi léegi tamit dañuy faral di si gis tamit mbiru góor jigéen, loolu di koy dugal ci biir série yi. Loolu tamit dan nga ko gisee, yow mi nga xam ne tey mën nañ ne tey doyen nga ci li nga xam ne mooy théâtre?
Série yi ñu dugal góor jigéen, man loolu sax mosuma koo dégg nii, parce que man yooyu du ma si def attention.
Parce que dañuy gis Góor, waaw, góor ñoo xam ne dañ lay boo leen gisee jigéen lañ lay gën a saf ko góor.
Mais du yoon. Waaw, du yoon, du yoon. Du barka démb yaa ngi dégg Afrique yëpp di kaas góor jigéen. Kon xam nga ne loolu du yoon.
Dëgg la, sa góor jigéen dafa commencé am doole ci réew mi.
Ku yor sa troupe di def góor jigéen itam waru góor jigéen. Góor jigéen ko koo xam ni mu ngi si troupe nekk góor jigéen sax, waruloo ko jël.
Dëgg la.
Waruloo ko jël ndegam bëgg nga topp diine l'islam.
Dëgg la.
Loolu moom kenn mënu see d'accord. Man mi du ma si d'accord. Waaw.
Tey ñu bu ñu gisee tam, bu ñu xoolee yéen gars yi ñi nga xam ne ñoo nekk léegi ci série yi, dañuy wax ne yéen lan ngay wax ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci série yi ba pare di wax ne yéen li ngeen xewatul moo tax ngeen leen di clash, di wax ci série yi lii, série yi nangam, série yi lële, série yi fi nekk léegi dafa am ay faute, dañuy ut buzz, li ngeen xewatul moo tax ngeen leen di clash. Lan ngay wax ñooñu?
Ñoom dañoo xamul lan mooy ñàkk a xew. Xam nga lan mooy ki xewatul? Mooy ki kenn tuddatul si affaire théâtre. Mais nun ña nga nu tudd ba léegi, kon kay ba léegi xew nanu. Loolu duñu ko bañ. Ñoom nañu wax lu leen neex, mais nun xam nañu suñu bopp. Xewatul, dañoo xewatul. Te yow mii artiste bu ndaw, boo àndee ak artiste bu mag, ñu artiste bu mag bi la ñuy tudd. Sa bayre, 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 loolu bayre la.
Dëgg la.
Ñoom sunu bayre ak seen bayre du benn. Ñoom bayre bës lu ñu bëgg. Du benn de. Ñun bayre deret, man boog man bayre deret laa yor. Man yoruma bayre sëriñ. Yoruma bayre sëriñ. Sama deret.
Pen rek, pen rek bayre la.
Man sama bayre ba may xale bu ndaw. Man léegi siiwatu. Man Ndakaaru bu ma may gis booba xewwi naa.
Dëgg la.
Ndakaaru bu ma may gis booba siiwatuma. Te Ndakaaru la ñu may wax ni di ma tudd, di ma tudd, mais Waalo bu fekkoon ne Waalo laa nekkoon, kenn waxatuma si siiw. Bu may siiw man du affaire théâtre sax. Te ba may xale bu ndaw di jàng Alxuraan laa doon théâtre. Si ngénte wala xew. Ñu may wax ñuy ree, may waxtaan ak nit ñi, mag ñi di ree, di ma neexal xaalis. Te booba maa ngi jàng Alxuraan. Man théâtre ba yàgg naa koo def, booba ñëwaguma Ndakaaru. Avant may ñëw Ndakaaru, Mauritanie laa jaar, yor fa troupe. Nouakchott laa jaar, rajo Mauritanie, yor fa troupe, yor fa animation, di animé si rajo Mauritanie. Bi ma fa jógee laa ñëw Dakar 77. Bi ma ñëwee 77 si laa dugg si orchestre ba ñuy wax Ndeer, mooy musique Ndeer. Ma nekk di musique, def tournée fi, dem Gambie, def tournée, def tournée. Ousseynou Mbuub moo doon sunu tamakat ak Jamil Thiam, rakku Assane Thiam. Ñu def tournée ba ma ñëw. Ba ma defee tournée ba ñëw nag, si la ma maire embauché. Bi ma maire embauché, mënatuma boole fanaane musique, bëgg xëy di liggéeyi maire. Ma xam ni maire bi mooy métier bi, moo tax ma bàyyi musique bi di def métier.
Di def métier, dëgg la.
Loolu moo indi ma bàyyi orchestre di continuer di def théâtre, di dem école des arts, di répété yi nekk jamonoy tey.
instant bi
Jamonoy tey, avant ma fay dem, yor naa ñaari troupe ci Sénégal, ci Ndakaaru, soog a dem jamonoy tey.
Muy ban?
Xam nga jamonoy tey lu ma fa yóbbu? Bi ma yoree ASKM bu Angal Moos, Seydou Aram, doomu Aram Génn, moom moo doon financé troupe boobu. Ma yore waat troupe bu ñuy wax kii centre social Gibraltar bu kii Fatou Mbodj. Moo nekkoon kii, moo yore woon l'action sociale si PS. Booba syndicat CNTS laa nekkoon. Léegi bi may def concours si kii ay centre social Gibraltar. Li tax ma dem jamonoy tey, dama def concours Blaise Senghor, ay troupe bu séeréer. Xam nga séeréer dañu mën a way, mën a fecc. Man mën naa way waaye mënumaa fecc. Maa concours ba mu des ñaari troupe, mu des muy man ak troupe bu séeréer yi. Bi may def man ak moom, man ak troupe bu séeréer yooyu, ñu def concours ba mu des kenn ku ne benn morceau.
Suur boobu maa jëkk a way Nelson Mandela. Nelson Mandela maa ko jëkk a way si troupe boobu laa ko waye. Booba maa ngi si ay photom laa yore woon, photo Nelson Mandela laa yore woon. Nelson Mandela ak Walter Sisulu ñaari nit la ñu woon si nguuru Peter Botha fële Afrique du Sud xaw ma. Ñett ñooñ si laa concentré wu avant séeréer bi way kilem wayam ba pare.
Waaw.
Man leen ñëw leen ñu yéeg, man leen bu kenn aw.
Yow rek yaay
Man rek bàyyi leen man ma woy. Séeréer yi pare, ma defar sama mise en scène, xale jigéen ñi toog, ñi taxaw wër ma, ma génne photo kile Nelson Mandela. Si laa fente si Nelson Mandela ak Walter Sisulu ak Peter Botha, ma taalif si wax booba Nelson Mandela africain la te dañu ko sonaloon. Mais Nelson Mandela.
Noo ko woyee woon? Mën nga ñu ci may tuuti?
Dinaa si ñëw. Nelson Mandela moom moo doon fésal wax bi. Mais ki doon créer wax bi mooy Walter Sisulu.
Dëgg la.
Mooy créer si suuf. Bu ñu demee ba sa meeting ba wala feneen wala sa réunion ba, Nelson Mandela wax wax boobu, bu ko defee ñu jàpp ko tëj. Ma def ne Nelson ma tuddee ko ku sonn, Mandela ma def ko ku maandu. Si laa way ni Nelson ni leen sonn na waaye Mandela maandu na. Ñoo ngi ñaan Yàlla buur bi mu aar ko. Walter ma def ko ni wala Walter walanteeru na moog Nelson Mandela. Peter Botha moo leen waroon boot, bootatu leen mu leen di boot, waaye nag pitax mënul boot ndax doo aadaam. Gaa yi commencé tax.
Déggal loolu, yëkkati micro yi.
Si laa gañe coupe boobu, si la ma Lamine Ndiaye, ndekete Lamine Ndiaye moo bokkoon si jury bi.
Ndeysaan.
Gaa yëpp xoolante xoolante, ñu ne jeex na, jeex na. Man pour man séeréer yi ñoo gañe.
Ndekete yaa gañe.
Ñu ne ku gañe, ñu ne pen moo gañe ndax Nelson Mandela.
Ndeysaan, ndeysaan.
Si la ma Lamine Ndiaye woo ma ñëw, mu ne ma est-ce que bëgguloo dem jamonoy tey? Ma ne ko ankay. Si la ma Lamine Ndiaye yóbbu jamonoy tey.
Ndeysaan, dëgg.
Man jamonoy tey ba ma fa nekkee, bu ñu woyee woyu buur, man maa doon woy woyu buur yi. Waaw, kii Pape Demba Ndiaye borom la muy bare moo daan joué rôle buur yi. Foofu laa duggee jamonoy tey.
Dëgg la.
Waaw.
Ah, muy lu am solo di parcours boo xamante ne mën nañ ne tey parcours bu riche la boo xamante ne suñu papa Pen mi moom ci la jaar. Tey mën nañ ne tey palmarèsam dafa rafet, macha Allah, ci art bi. Yaakaar naa ne xale yu bari war nañu mën a jàngee ci moom. Ñu leen di fàttali rek ne mbokk yi, yéen a ñuy seetaan rek ci Info Réew Mi ak Dakar Midi TV. Ah kon mbokk yi, ñu wéyal rek li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Sànq abu mi ngi woon fu am solo, muy ci côté xale yi nga xam ne léegi foog ñu teg fa baaraam, ndax dañu gis ne jamono gi dafa commencé bëri lool. Buzz bi toujours dañ koy xëcc ci lu bon, di ko xëcc ci loo xamante ne naka sa dul noonu la, di def ay vidéo yoo xamante ne ay vidéo yu bon la, di ko dugal ci net bi, yàqante gi, defante lu ñaaw li. Nan nga gisee loolu, papa?
Pourtant ñun artistes yu mag yi waxuñu leen dara ñun. Ñoom ñun artistes yu mag yi waxuñu leen dara, population Sénégal yi ñooy kaas yooyu. Mais bu dee ñun artistes yu mag yi rek waxuñu leen dara ñun. Parce que dañu xam ne ñoom dañu waroon jouer comme dramatique, comme ñun lañ doon jouer. Comme ñoom mënuñu jouer dramatique, cinéma la ñu mën a jouer. Il faut ñu jouer cinéma. Ñoom cinéma la ñu xam, moom la ñu mën kay.
Pas ci cinéma bi sax, mais vidéo yu bon, lomotif yi nga xam ne ñu ngi koy def, di filmer seen ay taat, di ko dugal ci net bi, te lépp lépp boo xoolee majeure partie bi ñu koy def, ñi ay artistes lañu, ñi ay fecckat lañu, ñi nangam nangam. Te loolu yëpp après ñoom dañu naan buzz la leen di yokk.
Loolu nag
Dañ koy def ba pare nga dégg ko ne ah garaawul, da leen di yokk buzz rek.
Ñoom loolu la ñuy def bës. Maanaam ñu lay tudde si kaso ba, wala ñu lay tudde si lu bon, wala ñu tudde si loolu la ñuy def bës. Loolu du bës. Loolu xas la tudde, xas. Xasu bon. Mu ngi mel na nga nekk si famille, ñu lay xas xasu bon, ni la bokkuloo si famille ndax li ngay def nangam ak nangam. Xas la loolu, xas la. Nañu bañ loolu ñoom artistes yu ndaw yi. Ñun bu doon suñu sago kenn du leen wax dara ndax suñuy doom lañu.
Dëgg la.
Fi ñu toll nii mag lañu, dañu leen war a sax jiital, dañ leen war a jiital ñuy jouer. Mais xale yi léegi du ñu woo benn mag ni ko man de defaroon naa pièce, dama bëggoon nga xoolal ma ba xam. Du ñu ko def. Ñun du ñu nu laaj. Comme du ñu nu laaj nag, mënuñu leen forcer nu wax leen.
Dëgg la, dëgg la. Duñu leen laaj seen avis.
Ne bu doon dañu nuy laaj ñu père man de bindoon naa pièce sangam, xoolal ma ko ba xam.
Conseil.
Ko ne nu xool bu ñu si gisee lu ñaaw ñun la ah boo mënoon dindi lii day dina baax Wala kii xale bu jigéen bii li mu sol nii, bu ko mënoon changé mu sumi parce que si colin yi rek la nag, si colin yi.
Ndax yéen a leen si jiitu fuuf. Dëgg
Te loolu day tax xale yu ndaw yi lay xool di xale bu jigéen, jànq, xale bu jigéen jànq si kër, Sa façon boobu lay jéem a kii. Lay jéem a apporter. Yëre yu mel noonu la bëgg di sol si kër yaa ndeyam ak baayam. Bu boobaa nag mu sol yoo xam ne waru koo sol.
Influence bu bon bi. Dëgg la.
Mais
Ndax dañuy yaakaar ne li ñuy gis ci télé bi mooy dëgg.
Si biir loolu nag, colin yooyu nag, si biir loolu man parents yi la sikk. Parce que xale bu jigéen bu mu mënti doon wala xale bu góor, si kër nga génn. Yow war mënuloo sol yë colaay bu ñaaw bu bon bu mel noonu nga génn si kër gi, sa yaay waxu la dara, sa papa waxu la dara, nga dem.
Dëgg la, dëgg la.
Boo demee beneen nit du la bu la waxee dara nga ne ko sa yoon newu si, juruloo ma, jënduloo ma. Te looloo xew léegi.
Moo am.
Juruloo ma, jënduloo ma.
Moo am.
Moo taxit ñun artistes yu mag yi waxuñu leen dara de.
Dëgg la.
Population bi la nañu wax ni population bi ñoo leen di wax loolu. Mais ñun waxuñu leen dara. Nun nag bu ñu nee xewi nañu, wax nañu dëgg, xewi nañu. Ndax lu tax nu xewi mooy promoteur yi xanaa xëy na joxuñu nu financement pour nu liggéey, te ku nu joxul financement du nu la liggéey dara.
Dëgg la, loolu am na.
Waaw. Dégg nga.
Léegi eggalil.
Mais man Waa Soleil Levant maa ngi leen di gërëm, di leen sant ñoom tam, parce que senuy doom la ñu, ñoomee tam ñu ngi joué lu normal. Muy mbetteel bu sëñ ngañ mu ngi joué lu normal. Ñoomee tam ñoom ñi joué ay mboro de ay kii Pod et Marichou, ñoom ñëpp ñu ngi joué lu baax si ñoom, ndax moom li ñuy joué mooy moom loolu lu ñu joué, loolu la ñu leen joué loo. Ki leen joué loo loolu kay, loolu la ñu koy war a joué. Ki leen financé ni joué leen ma lii, ñoom kenn waru leen wax dara, ñoom xale yi, parce que nit a leen financé ni joué leen ma lu mel nii.
Dëgg la. Lii laa bëgg, sama scénario nangam la.
Sama scénario lii laa si bëgg, ñu joué ko loolu mu bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Xale yi nun waxuñu leen dara, suñuy doom la ñu, fu ñu nu fekk dañu nuy jox xaalis.
Ndeysaan, dëgg la.
Fu ñu nu fekk ñoom xale yooyu dañu nuy may xaalis.
Dëgg la, dëgg la.
Surtout kii waaju baax. Waaju baax mbooloo.
Waaju baax moom dafa mel ni sa xarit la.
Du sama xarit man kenn de. Benn artiste bu mag boo interview nii dana la wax loolu.
Ndeysaan.
Waaju baax la ñuy dem si arko wala leneen, mu séennu balaa muy ñëw si ñun duñu nuy, day jële xaalis.
Ndeysaan.
Ñëw nun paa yi kenn ku ne bu la nuyoo Xaalis la luy nuyuwaat.
Nuyu waale. Def la nuyu murit.
Parce que dafa nu def pap.
Ma ne ko def la nuyu murit.
Ñu bare Layti Fall la même chose, damay citer rek, mais ñu bare dañu nu koy defal.
Dëgg la.
Mais ñi nga xam ne dañuy Dañuy si fees dëggantaan laa lay wax.
Leyti Fall sama xarit boobu ak a baax. Dëgg la.
Ibrahima Mbaye Soppe.
Soppe sama xarit la.
Layti Fall.
Ñooñu dañoo baax.
Ñoom ñëpp ba si turu bu Géejawaay bi.
Ndeysaan.
Turu Géejawaay tabaski dafa daan jot, ñu taal seen oto ñëw.
Dëgg la.
Ku nekk ñu jox la xaalis oo njëgum xar. Xale yi ña nga nuy jox.
Dëgg la.
Mais suñu digganteeg ñoom, ñoom xale yi bu ñu dégg population bi wax, ñun waxuñu leen dara.
Dëgg la. Léegi yow boo amoon tey looy wax ki nga xamante ne mooy Ngóor ak Duudu, ndax ñoom la lu mel noonu dal, ñu def ay vidéo yu doy waar mu rëcc dugg ci net bi, tey boo amoon lenn loo leen di jox conseil, tey seen papa nga, ndax yaa leen jiitu ci li ñuy def, théâtre bi ñuy def, tey boo amoon conseil boo leen di jox noo xam ne tey bëgg nga ko ñu doxalee ko à l'avenir, lan lay doon?
Est-ce que ñoom ñoo ko def? Avant ma lay tontu, est-ce que ñoom ñoo ko def wala nit ku leen bañ moo ko monté?
Waaw, ñoo ko def. Non, ñoom ñoo ko def ño, parce que ñoom ci seen bopp après génn nañ di jéggalu, kon ñoom ñoo ko def.
Attention.
Moo tax ma ne la tey boo amoon conseil boo leen di jox en tant que papa, lan nga leen di wax?
Xam nga boo gisee ma ne la est-ce que ñoo ko def, booba dama doon laaj ba xam ñoo ko def wala
Dëgg la, dëgg la, ñoom ñoo ko def.
Dëgg la, dëgg la, yow xam nga ni
Dëgg la kay, man duma la fen nag papa.
Ah, mosoo maa fen.
De duma la fen nag.
Bu dee ñoo ko def, waruñu ko woon def.
Waaw. Nga jox Waaw, nga jox leen conseil.
Bu dee ñoo ko def, waruñu ko woon def.
yedd leen.
Bu dee beneen jigéen a ko def, parce que li ma lay wax na nga ci bàyyi xel.
Moom ñeneen ñoo ko dugal, mais ñoom ñoo ko def. Mais vidéo yi dafa rëcc.
Mooy li ma la wax nii Xam nga dama la laaj sànq.
dugg. Waaw.
Ñooñu def ko nag.
Ñi ko dugal, waaw.
Ñi ko dugal ñoo ko def.
Lu tax ñoom ñoo ko def nag?
Xëy na moom dafa doon wax ak xale bu jigéen boo xam ne dafa ko bëggal boppam, comme ni ma la ko mën a waxee. Léegi nag ñi nga kooku xale bu jigéen boobu mu doon waxal, xëy na moo ko jox xaritam.
Def ak moom appel vidéo, waaw.
Waaw, jox ko xaritam. Xale bu jigéen boobu moo bon, mais du Duudu. Xale bu jigéen boobu moo bon, moo bokk bon, moo taawu bon.
Ndax dafa xaw wi suturaam.
Waaw, te dafa mel na bokkul si jullit. Dafa xawi sutura Duudu. Kooku la ñu war a wax, te kooku bu ko nit ñi xamoon dana xam ne yàq deru nit baaxul. Te bu mu naagu nag, parce que Duudu dafa am ay famille de, te xamul famille Duudu nañu mel. Yàq deru nit baaxul.
Dëgg la.
Képp ku ko ciy def yaakaar ne raw nga wala leneen, bul naagu, Yàlla doy sot. Boo xawee sutura nit, Yàlla mën na xëy benn suur rek nga al ko. Nañu bàyyi xale jigéen ñi, nañu bàyyi loolu. Waaw. Nañu bàyyi loolu, te li koy indi mooy xale bu jigéen day nopp xale bu góor, beneen moroomam nopp kooku rek.
Dëgg la.
Comme par exemple laa la jox kii, comme kii tey, xale bu jigéen nopp ko, keneen nopp ko. Ah, Mu gën a mu gën a féete si kee rek.
Mu gën a féete si kenn ki. Ka ca des ba koo yàq.
Kee daal di def bëgg koo dàq, daal di def loolu.
Dëgg la.
Dugal ko si net bi ni moo ko def.
Dëgg la.
Moo indi problème yi di am. Loolu lépp lu ko indi mooy problème mooy série yi, série yi ndaw ndawaan yi gars yi di def rek, di dugg si solo colaay yi bon.
Wallaay.
Nañu wàññi colaay yi, wàññi toogaay yi bon
Ndax ci série yi sax da nga siy gis yu mel noonu, koo xam ne dafa si faram pare filmer ko, di ko si chantage, di ko woo. Xam nga loolu yëpp ay exemple la yoo xam ne tam mën nañu xale yi ci série yi lañ koy gisee.
Problème baa nga noonu nag. Te lépp lu ko indi mooy WhatsApp. WhatsApp. Lu ñu dem ba di ko watat kay baaxul.
Dëgg la.
Lu ñu dem ba di ko jiri WhatsApp, wat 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 wat.
Di ko watal.
Waaw.
Yow daal noonu nga ko tuddee.
At lan la WhatsApp.
WhatsApp.
Ku ñu diri si lu metti kay nga sab comme picc yuuxu mooy WhatsApp.
Doy na waar, doy na waar. Abu bu amee ay question aca.
Waaw, man li ma koy laaj mooy benn laa koy laaj mooy ban rôle ci li nga xamante ne Moo ci nga dalee joué ba léegi, lan moo la mos a touché ci li nga xamante si rôle bi nga mos a jox, rôle boo xam ne joué nga ko, am loo ci yëg, xam ne taw na ci yaram, moo xam yërmande la ci yow daal?
Léegi ñu pare, léegi ñu pare. 5 minutes. 5
Comme pièce boo xam ne dama ko joué.
Waaw, mu touché la daal.
Mu touché ma si man, est-ce que am naa ko? Gëwuma ko de, parce que man comme ni may joué moo tax du ma sentir sax yooyu. Man bu may joué damay joué rek naturel dem. Même nii damay dugg oto di waxtaan sax, ñu ne xool ko ma ngi théâtre, te boobu maa ngi sama fulla ak sama fayda. Si sama jëmm la, man sama jëmm la.
Jëmm jee comique.
Man sama jëmm moo comédie, sama jëmm man noonu laa mel, sama waxin noonu la mel.
Dëgg la.
Sama kanam dafa ñaaw. Nit dana ma xool sax sama kanam ñaawaay bi jàpp ko ak li ma doon def ma kii, parce que joué naa fi pièce boo xam ne ñu koy wax Saaxewar. Boobu dama si sida sax, ñu koy wax pièce bu ñuy wax Saaxewar. Kooku waa Sorano ñoo ma ko joué loo woon, Boubacar Giro.
Dëgg la.
Ah, man ak Ami Dieng. Ma jógee kaw ga ñëw, bàyyi ili moo si nekkoon ki nga xam ne dafa xam Ndakaaru, yóbbu ma si place yu kii, ma nekk si ba sida si. Boobu pièce théâtre boobu laa xam ne bu ma ko joué ba pare, même hôpital ba ma nit ñi gisee nii dañuy defoon noonu carrément jarag laa buy bëgg a dee. Mais pour affaire pour mun pièce bu ma neex nii, man yi ma joué yëpp neex na ma, parce que sentir ma sax ni la ma doon def. Nit ñi ñoo ma wax ne ma pièce sangam de na mu neexee pièce sangam. Mais man pour man xëy na si pièce yi nga xam ne ñoo ma gën a si daara ko ci ñoo ma gën a lancé mooy le 5 veillard.
Les 5 vieillards dans le vent.
Les 4 veillards xam nga maa ngi si, mais le 5 veillards moom moo ma gën a si laa gën a si la nit ñi gën a tudd.
Si lañ la gën a ràññee.
Mooy fi ma jógee kaw ga ñëw ni dama leen di juróomeel, ñoom ñu bañ. Waaw, te ñu suy si woon PMI.
Dëgg la.
Muy sama xaftaan. Waaw.
Dëgg la.
Xam nga liggéey boo gis am nit ki am nga ci loo xam ne mooy lu la neex ak lu la naqar. Lan moo la naqari léegi ci aar? Lan moo ci gën a métti loo xamante ne benn lii neexu la ci aar?
Mooy lii problème bi dugg si sunu diggante ak sunuy doom yi nga xam ne séqu na lu dul jàmm ak salaam. Moom neexuma. Ñaareel ba li si population bi dox neexuma. Da ngeen di liggéeyante, c'est pas vrai, liggéeyante wunu. Nañu nu dimbali sa te Yàlla tax. Nit ñi dañuy feebar di dee. Kon nu ne tam artistes yi dañuy feebar di dee. Nañu nu dimbali. Liggéeyante wunu de. Ku si feebar rek ñu ne boo demee morom yee ko liggéey. Loolu moo am, te loolu Yàlla bugg ko, yonente bi bugg ko. Waaw, kenn bugg ko, yonente bi bugg ko. Kenn ñi feebar ñëpp dañu feebar te Yàlla tax rek.
Dëgg la.
Mais kenn liggéeyulee.
Dëgg la.
Man boog man de man defuma sama xel si loolu, te Yàlla na ma si Yàlla dimbali ba may dee, ma bañ a wax ni diwa liggéey diw wala nit moo liggéey.
Dafa ñaaw.
Non, dafa ñaaw.
Dëgg la.
Dafa ñaaw.
Dëgg la. Xam naa fi ñuy tëjee rek mooy artiste boo mës a toogal rek laaj naa ko question boobu tamit, muy tey papa, boo amoon lenn loo xamante ne tey moom ngay changé si art bi, ni nga gisee art bi ni muy doxee ci réew mi, boo amoon lenn loo ciy changé tey, lu la si neexul loo xam ne di nga ko changé, lan lay doon? Boo amoon lenn loo amoon pouvoir changé dara si art bi, lan lay doon?
Man bu doon sama sago, sunu culture réew la nuy def, bàyyi culture France tubaab. Man de bu doon maa doon président de la république, culture tubaab yi xale yi jël fële la ñu koy teg, def suñu culture réew. Yeete bu doon yeete, da nga gis ko toog di seetaan dara ba yàgg nga ne ah wax lii ndekete lii boo ko commencé nii bu yàggee nii ngay problème bi ngay amee. Man di lii bàyyi naa ko. Da nga koy bàyyi parce que Da la ci yee.
Dëgg la.
Ah, wala nga suyee loo xam ni Dafa bon. Nga suyee lu bon ba sa fin ba nga am lu baax, da nga koy continuer def, bàyyi lu bon loolu, di def lu baax.
Nga mujj nga mujj lu Dëgg la.
Parce que ñun yooyu lañ doon def, moo tax bu masa tàkkusaan masaan jot, lundi wala mardi, bitti doo gis kenn, ñëpp nga si télé yi di seetaan.
Dëgg la.
Mais léegi ñëpp nga sa vidéo yi, ña nga sa YouTube, parce que yi ñuy wane Sénégal yi bëgguñu ko gis. Affaire filmé taataka yi kenn xamul yooyu ku ko ñemee wane si télé Sénégal.
Déedéet.
Mais Sénégal yi dañu koy seetaan si YouTube bi, seetaan ko si kii bi, site yi. Loolu mooy indi problème. Man bu ma doon réew mi carrément, affaire tubaab dañu koy teg fee.
Te doxal suñu culture.
Lan moo ne indi problème mu sunu feebar bi? Du tubaab yi si la.
Waaw.
Tubaab yi si la, maa ko wax.
Ay papa, tàggool, ñu bàyyi la nga tàggoo. Émission bi moom jël nañu sax waxtu bu ñu moomul. Ay ca tàggool.
Waa kon maa ngi tàggu képp kuy sénégalais te doon ma seetaan. Maa ngi lay tàggu di la ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla Di ñaanal Yàlla ñëpp.
Tàggoo bu dul tàqalikoo. Waxal tàggoo bu dul tàqalikoo.
Tàggoo bu dul Waaw, te waxuma tàggoo jëkkër ak jabar.
Bu dul tàqalikoo. Léegi waxuma loolu kay. Tàggoo, xam nga ni ngay tàggoo, sa tàggoo bi kat dafa rëy. Maa ngi leen di tàggu, loolu dafa rëy de. Waxal rek maa ngi tàggoo, tàggoo bu dul tàqalikoo. Waxal.
Waaw, mooy li nga wax nii rek.
Waxuma tàggoo jëkkër ak jabar.
Da nga bañ ma dee.
Waaw, xam nga dama laa bëgg.
Deeguma.
Damaa bëgg nga nekk ba ci kanam.
Man deeguma. Sama dee xam naa kañ la.
Xam nga ko?
Waaw. Ah, pour man mii nii.
Xam nga kañ ngay dee?
Man sama 100 at il faut mu mat.
Ngay doog a dee?
Waaw.
Ah papa, loolu de moom xanaa war nga ñëw. Yàlla ñu Yàlla taas ci sa barke.
Yàlla laa ko ñaan.
Yàlla ñu Yàlla taas ci sa barke.
Yàlla laa ko ñaan si jëmmi Seydi Aji Malick.
Ndeysaan, kon de dina ko def.
Ah, Yàlla da koy def di.
Ndeysaan, dëgg la.
Maa ngi tàggu ñëpp, képp kuy kilifa diine ak kilifa aadama, waaye balaa may tàggoo maa ngi ñaanal samay xarit yi nga xam ne dañu feebar.
Ndeysaan.
Muy bàyyi ili mi feebar, yal na ko Yàlla delloo sa bopp, ndax sama rakk la.
Amin. Amin, ndeysaan.
Yaayam moo téewoon loxoom, téye sama loxo, teg ma si sama loxoom.
Ndeysaan.
Bàyyi ili, yal na la Yàlla yëkkateeg jàmm ba nga mel ni nga meloon.
Amiin, amiin.
Mu jaañ mi feebar itam sama xarit la, toujours maa ngi moom guddeeg bëccëg, noo ngi kaf ñoo ngi.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla may yoon day xaddi ñoom moo la kuy artiste te feebar, yal na la Yàlla may. Ku feebar te doo artiste at ñi si hôpital yeeg ñëpp, yal na leen Yàlla yëkkati.
Ndeysaan, mboolem jullit.
Ah, maa ngi ñaanal sama doom, sama doom koo xam ne papaam dafa wax Sénégal yëpp a dégg, muy Wally Seck. Ki nga xam ne papaam dafa wax si Sénégal ni carrément lenge yi si loxoom la ko teg. Mu di xale bu yaru moom Wally. Wally, yen bi sa papa jox la, yal na woyof sa loxo, parce que sa papa jox na la yen bu diis, waaye na nga góorgóorlu yow Wally ba yen bi nga yeggale ko. Yal na Yàlla may nga yeggale ko jàmm ak salaam. Te sa papa fi mu nekk noonu, yal na ko gënal fii mu jóge.
Amiin.
Non, maa ngi la koy jàll bu baax a baax a baax a baax a baax. Nit ku baax la.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Waaw. Da nga may ma gërëm la nga xam ne ñu nga may dimbali Sénégal gépp, ñu nga may dimbali, waaye dafa si am ñoo xam ne il faut ma tudde leen. Souleymane Samba boo auto école La Planète, ku ma bëgg la moom tam. Ba ma feebaree moo ma faj, te dew ma si moom.
Dëgg la.
Waxuma ko, defuma ko dara, dafa ko dégg rek.
Ndeysaan.
Binda seg yéen ni muy Souleymane Samba.
Dëgg la. Sénégal am na nit ñu baax.
Borom auto école La Planète.
Ndeysaan, di def te Yàlla rek tax.
Nit ñu baax ñaa nga fi. Cheikh Amar la même chose, ni mu mel si man mënuma la ko wax.
Dëgg la.
Sama ministre de culture nag, Ablaye Diop, maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, parce que ku ma bëgg la.
Culture.
Lépp lu ñuy joxe dafa mel na man lay jëkk xalaat.
Yaa ngi am
Lépp lu muy joxe si aide dafa mel na man lay jëkk xalaat. Di gërëm itam sama jarbaat, sama xarit muy Ngoone Ndour. Ku baax a nga noonu, moo Yuusu magam.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ñoom itam dañu maa bëgg.
Dëgg la.
Sénégal gépp dañu maa bëgg. Démbi Fall nag, ku nekk xam ne maa ngi moom guddeeg bëccëg noo ànd. Démbi, maa ngi lay gërëm, di la ñaanal Yàlla yaag sa jabar ak sa doom, waaye bàyyil dóor yi nga may dóor.
Sa doomu ndey. Fu ngeen tase mu dóor la de, man de loolu ma jaaxal.
Waaw. Danaa fayu nag démbi moom, il faut ma il faut ma fayu.
Ay waay, sama ñaari papa yooyu démb sama papa la, yow sama papa nga.
Ah, maa ngi gërëm waa Soleil Levant.
Ndeysaan.
Ñoom ñu ngi may woo, may liggéey ak ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Waa ju baax, koor gi rek maa ngi moom dañ doon def. Waa ju baax sama doom la.
Ndeysaan.
Ba démb rek dafa ne ma: "Père." Ma wuyu, mu ne ma: "Xoolal sa portable." Waa ju baax, ma xool sama portable, muy xaalis bu bare.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Billaay wallaay, barke alxuraan.
Kon ne waaju baax ndekete tur bi wuyu na ko, kon waaju baax dafa baax.
Noonu la mel.
Ndeysaan.
Maa ngi gërëm ñëpp nag, di ñaanal ñëpp, ku ma tudd, ku ma tuddul yëpp, ñëpp a baax ci man.
Wallaay, ñëpp a baax.
Billaay wallaay, ñëpp baax ci man.
Yow da ngaa moo tax ñëpp a baax.
Même commandant Kër Massar, ku baax la ci man.
Ndeysaan, dëgg la.
Te nit ku dëggoo nga noonu, nit ku jubal xoj. Maa ngi koy wax ne président di ko dégg wala général Jean Baptiste yaa ngi koy dégg. Commandant bi ma nekkal nii si Kër Massar, ku juba ngi nii, ku farul si kenn, farul ak ku dëng, farul ak ku dëngul. Ku dëng mu teg la si yoon, ku jubal xocc Mu teg la si yoonu njub. Moom la, loolu la fi nekk. Na ko ñëpp dégg nag. Loolu la fi nekkee de.
Dëgg la, dëgg.
Muy commandant Kandji.
Ayca.
Waaw, maa ngi gërëm nag Baye Mbaye, sama xarit bi nga xam ne Moom laa nekk.
Pare goo ba tey. Bu yàggee di nga mel ni mbër yi de. Di gërëm gërëm gu du jeex.
Ah.
Ah waaw, acca, ak kan? Ñaar laa la mayaat.
Ñaar.
Waaw kese.
Sën seen jël na benn ba. Jaasu sara sa Amérique jël na ko beneen bi, muy ñaar.
Léegi Place bi nga nekk nag?
Place bi ma nekk mu ngi nii toog, sama doom.
Ndeysaan.
Waaw.
Moom dafa baax.
Kii moom sama doom la.
Moom dafa baax.
Mooy place bi ma toog moo ko moom, jigéen la, mais jigéen ju am jom la, jigéen ju nangul liggéey.
Tudd? Nu mu tudd?
Ndey.
Rokhaya Gueye. Ah, Rokhaya Gueye, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Rokhaya.
Ndey Rokhaya.
Bul dindi ndey.
Ndey Rokhaya Gueye.
Waaw kay.
Gueye Ndioro Basi.
Ah.
Waaw kay.
Ba pare sama yaay Xadi la tudd, sant Gueye.
Ndeysaan. Ah Waaw, dafa baax.
Moo tax.
Ndax ñëw nañ ci place bi mu yaatal ñu, wax dëgg yàlla, macha Allah, ku baax la.
Moo tax ma naan ko Ndey Rokhaya Baye Mbaye nag moom nga ma fekk fee ma koy animé conteneur bu mu wàcc. Man lay woo.
Yaa koy animé.
Maa koy animé.
Ndeysaan, dëgg la. Yow da ngaa baax, ñëpp say xarit lañu.
Baye Mbaye Diop. Di taalibe Baye laay.
Yow ñëpp say xarit lañu. Boo fi naree gërëm Sénégal yëpp ngay gërëm, nañ ko yemale foofu ba beneen yoon.
Ma tëj ci Moustapha Di.
Ah, tëjagoo ba tey.
Moustapha Sy, Moustapha dina wala Moustapha Sy sama sëriñ. Dernier bi may tëjee nag mooy sëñ Abdou Karim Mbacke Makaarimul Axlaaq. Léegi tëj naa.
Waaw, boobu moom kooku moom moo ko war a mën a tëj moom.
Sëñ Abdou Karim moo
Sama sëriñ bu taaru boobu nga xam ne dama koo bëgg ci sama xol.
Kooku xam nga ni ma mel ak moom.
Ah, yemalewu ma koog lenn, aw ma ci moom sago.
Kooku xam nga ni ma mel ak moom.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Kooku ni ma mel ak moom. Du ma ko nettali fii. Barke Seydina Muhammad ni ma mel.
Yow foog ma jël la hors antenne, bàyyi tega foofu sa baaraam. Ayca mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax, yéen ñi nga xam ne rek ngeen a bàyyi woon seen yitte yëpp di ñu seetaan boobu ba léegi. Ah, ñu àndoon seeg ki nga xamante ne rek mooy sama papa ji nga xam ne dafa xorom, comme ni mu ko waxee, moom jëmmam rek ay ree kese la. Ah, moom mi nga xam ne dafa xorom, mu neex ba bëgg a dee, baax it foo natt baaxam rek weesu na ko ak disponibilité am. Saa ñu ko woowee tournage rek mun nañu ayca, ah, yéen a ko teree neex. Kon nag moom amuñu fayam, saa su nekk rek dañ koy gërëm bu baax a baax a baax, ah, di ko sant bu baax a baax, di ko jaajëfal bu baax, di gërëm mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan. Du ma tàyyi mukk ci di leen gërëm, di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci technique bi, muy Fallou Mbaye ak Abou Sefa. Ah, Fallou Mbaye ak Abou Sefa, ñoom laa àndaloon ci li nga xam ne rek mooy technique bi, ñu géral ma ko ba mu nice. Nee naa leen saa su nekk ñun ngeen di gis, waaye ñi nekk suñu ginnaaw équipe lañu, équipe boo xamante ne équipe bu infatigable la, duñu sonn, duñu tàyyi, foo leen woo rek ñu daal di jóg ànd ak yow. Kon ñooñu amuñu seen gërëm, amuñu lu ñu leen mën a fayee lu dul di leen sant rek, di leen gërëm bu baax a baax. Ah, Fallou sama caméraman bi nga xam ne du sonn mukk, du tàyyi, dama koy gërëm saa su nekk, di leen gërëm, di leen sant bu baax, di leen wax rek beneen yoon lay doon ak beneen daanaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Bul tëjagum. Li may bëgg a wax nii, mënuma koo tëj.
Ah. Mooy?
Président si boppam laay waxal nii.
Waaw, Macky Sall, son excellence, mu ngi lay déglu.
Son excellence.
Waaw.
Son excellence monsieur Macky Sall. Man Mamadou Pène bii toog, man Mamadou Pène bii toog, nga xam ma bu yàgg, man Baye Ili Sën Abdallah Sidi Ñang, ñun ñi nga xam ne ñoo daan ñëw sa Fatick di la animel booba yàgg na. Man mii tey nag maay wax si turu ñooñu. Monsieur le président, dañu bëgg nga woonu nu toog, nga toog, nga may ñu audience.
Ndeysaan, waaw, war naa mën a nekk de Ndax def ngeen fi lu ne ci réew mi.
Am naa si droit. Xam nga nu bu baax nag.
Dëgg yàlla.
Waaye président bu nekkee président, bu ko nit bu koy ñis si moom waxul, du ko mën a xam.
Dëgg la.
Sikkunu la si, merewunu la si. Waaye nag man comme toog naa nii si sama doom Wax naa ko fu ma ko war a waxee.
Wax nga ko fi nga ko war a waxee, dina ci jot.
Monsieur le président, nun artistes yu mag yooyu ma leen limal, nun ak ñoom Dembi Fall, woonu nu toog, nga toog, nga toog.
Président day seetaan info réew
Dimbali nga nu ba tey, waaye ndimbal bii moom la nu gën a bëgg, nu toog jàkkaarloog yow, Sall ngaari lamtoor.
Waaw.
Defal nu loolu.
Waaw, wax nga ko fi nga ko war a waxee, info réew mi, Dakar Midi. Kon président, mbir maa ngi noonu sa loxo.
Bu ko dindi dina ci jot.
Son excellence.
Bii de bu ci jotee lu foo may wooti ma wuyu.
Déedéet kay.
Waaw.
Eh président, kon waxal ak sama papa. Ay.
Dégg nga sa soxna nag Sa soxna nag ku baax la, Marième Faye Sall, barke Serigne Babacar Si, sa soxna son excellence.
Ndax damaa bëgg fu ma ko soxlaa di ko jot. Ay Papa, kañ ngay pare?
Pare na.
Doy na, eh tëjal.